Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Sans Limites TV. Ñamaat mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen. Nee naa leen Sans Limites, à chaque fois nit yi ngeen bëgg a gis ci écran yi rek, ñun ñooñu la ñuy dem seeti, fas yéene waxtaan ak ñoom. Li leen di bëggal rek, ci loolu la ñuy dox. Moo tax tey ñu ñëw ba Pikine, daal di seet si Oulita Savon. Oulita bi nga xam ne jamono ji savon yi nag teg na ci loxo ak diw yi, ndax xale yi jamono ji nag nee nañ moom la ñuy topp. Nuyu nañ la, bàyyi la nga nuyoog internetu Sans Limites yi.
Fay naa la waa Sans Limites, fay naa leen, di leen nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi, maanaam di ko jiitalee ci sama papa ak samay mbokk yeeg yépp, sama waa famille.
Ñu ñëw tey ci sa boutique, gis nañ macha Allah def nga sa ay produits, yaa ngi jaay. Oulita, njaay mi ndax mu ngi dox?
Njaay bi waa ñu ngi sant Yàlla bu baax, nag produit bu ñu defaree balaa semaine bee ñëw ñu defaraat teg, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Chaque semaine daal da ngay vider boutique bi?
Si, chaque semaine dañuy vider boutique bi.
Yaay jàmbal sa bopp, yaay defaral sa bopp lépp?
Waaw, may defaral sama bopp lépp, may jàmbal sama bopp.
Yaa ngi utiliser peeling bi yëngal dëkk bi, peeling bi mbaa yaa ngi koy utiliser?
Bu baax, peeling bu baax laay jaay, bu meilleur, bu efficace.
Peeling bu baax.
Bu baax bi moom laay jaay.
Secondaire ci xale jigéen.
Non, def effet secondaire, def dara, bu baax laay jaay.
Oulita, est-ce que tey yomb na boutique bi nga ñëw di jaay, gérer sa bopp, lijjanti yëpp, defar say produit, di jàmb sa savon ak say crème daal di, est-ce que c'est facile?
Si, yomb na, yombul, mais dañ koo gëm rek. Dañ koo gëm rek te nekk mu nekk tamit lu ñu bëgg. Moo tax day yomb ci ñun, day yomb ci man bokk.
Yor ngay employé?
Waa, am naa ko may jàppale.
Ñaata employé nga yor?
Am naa, amagum naa ñu may jàppale.
Am nga itam ay cag-cag?
Am naa ay cag-cag moom.
Chaque jour da ngeen di livrer wala chaque semaine ngeen di?
Chaque jour dañuy livrer, chaque jour dañuy livrer.
Client yaa ngi ñëw?
Si.
Dafa mel ni fan yi moom dangaa gën a belli ci ngay jaay ngay utiliser wala naturel?
Waa, gis nga naturellement bi, gis nga, sans maquillage, sans dara, rosa rek laa def naturellement.
Macha Allah, gis nañ coow li bari woon na, nit ñëpp jugoon pour jàppale la. Est-ce que jàppale boobu dañ ko doon wax rek ci réseau yi, wala yaa ngi doon ñoom ñu ngi doon ñëw ak seen doole di la doon jàppale?
Ah, jàppale genre comme?
Am na ñu doon wax naan dinañ la jox xaalis nga taxawal boutique, ku ci nekk rek mu ngi doon génn di wax da lay jàppale. Est-ce que amoon nañu ñëw réellement di la jàppale?
Non, franchement parler, boutique bi amul kenn ku ma jox xaalis na ma ubbi boutique, ku du sama papa dong moo ma ci jàppale ak sama li ma jot a jaay, ma dajale ba ubbi sama boutique ak sama papa, mais amul keneen ku ci jàpp, franchement amul kenn ku ma jox.
Ñi nga xam ne itam ni ñu doon wax dañ lay dooleel di ñëw di jënd crème yeeg.
Waaw, ñu ngi may dooleel moom, ñu ngi jënd bu baax ci produit yi, ñu ngi jënd ci lait de corps yi, savon yi, yëpp ñu ngi ci jënd, ak robe yi ñu ngi jënd bu baax.
Nga nekkoon employé, tey nga dem ba taxawal sa boutique, yor ay employé ñu lay liggéeyal. Est-ce que gis nga ne gérer boutique, yor ay employé yomb na?
Waaw, yomb na ci boo ko gëmee nga bëgg ko, yomb na. Waaw, yomb na ci boo ko bëggee gëm ko. Na jafewul de, jàmm ak salaam rek, nekk comme ay famille, gis nga ñu ngi toog nekk ay famille, waxtaan ka foore, buñ paree ku nekk dem. Non, man awma benn problème ak ñoom, franchement.
Nee nga am ak ñoom benn problème, da ngeen nekk famille jàppalante, waaye itam bañ la séenee woon ca Maam Ndiaye nga nekkoon employé itam, da ngeen waxoon ne amoo leen benn problème, ci jàmm ngeen commencé woon seen liggéey.
Waa, amuñu benn problème franchement. Ci jàmm lañ ko lañ nekke woon, ci jàmm lañ tàkkalikooy tamit.
Est-ce que boobaak léegi am nañu ciy dox tànku jàmm pour ngeen juboo, sekkaat jàmm, sekkaat ngeen sekkoon, donte dootoo ko liggéeyal ndax am nga say fu bopp?
Non, amu ci de, mais jàmm lañ mës a sekk, jàmm lañuy sekk. Sa ku nekk sa wërsëg fi nga nekk, sa wërsëg bu fa jeexee rek da ngay dem xool leneen, loolu dong la.
Mais am na ñuy yuuxu ci internet yi de naan Oulita am na ndam, ndax ñëpp daloon nañ ci kawam naan ko moom moo tooñoon, lu nekk rek ñu daal di koy yëkkati teg ko ci sa der bi, mu doonoon situation yu métti. Oulita, bu ñu mënee ñëwaatal ci jamono jooju, li nga doon dundee métti woon na lool.
Waa, jamono boobu métti woon na trop li ma doon dund, parce que tey jii da ngay génn wax dara, ñu jël faute bi yëpp sànni ko sa kaw ne dangaa soxor, dangaa lii, dangaa laa. Man jàppee ma ko lool, parce que nit li nga war a am rek ala kuli aal, kenn mënul tere nga am ko. Li nga war a am danga koy am. Tey yow booy liggéey, li nga war a am man mënuma la koo teree am, man li ma war a am mënoo ma koo teree am. Mais da ngay génn wax, ñu ne non nii nii, mais Yàlla maanaam mooy leeral daal. Moo tax ba ma demee ba xam ne lii jëmul ko, dama bàyyi lépp, toog sama rukk di liggéey sama liggéey. Ku gaaruwaale du ma wax, ku wax du ma wax, dama ne pat bàyyi leen ak wax ji. Waaw, moo tax.
Dangaa nekkoon daal toog sa ruq, mais.
Ñi instant bi ba nga gisee ni yaa Maman Vulgaire nekk na woon ngeen foofu, ba nga gisee ne bàyyi na, yow naka nga jàngatee moom mu xëyee rek bàyyi, daal di ber daara boppam, dem di jaay moom tam ay yëfam?
Ah, ma koy encourager rek, parce que di wax ni liggéeyu nit moo metti rek, moo demee noonu. Di nga liggéey ba bëgg a dee, mais xëy na peut-être ki ngay nekkal moo dul comprendre moo tax. Mais liggéey sa bopp, boo demee ba am fond ba mën ko, man pour man moo gën nga liggéeyal sa bopp, moo gën, waaw.
Mais itam yéen ñëpp ngeen nekkoon ci moom di liggéey, yéen ngeen jékki saa yi rek kenn ku ci nekk taxawal boutique am, est-ce que nekkul tamit da ngeen bëgg a concurrence ak moom?
Non, xam nga ku ci mel ni man, jékki jékki saay rek bàyyi, jékki ma jékki saay rek bàyyi, moom moo ne ma génnal place bi, sama place, toogal seen kër, génnal. Moo ma dàq daal. Ba ma dàqee tamit, man dew ma taxawaal, dama liggéey. Dama ko wan ni man maanaam dàq bi taxul man ma ñàkk fayda, parce que ci ba may jël may liggéey, danga ma fekk may jaay sama crème, di jaay samay jus, di wër ci naaj bu tàng ba nga gis ma maa ngi liggéey, nga jël ma teg ma sa place, ma fay liggéey lu rafet. Boo xëy xëy rek am na am nu mu demee, man tamit dama lay wan ni man ci liggéey nga ma fekk, ci liggéey nga may bàyyi. Man mosuma toog. Waa, di ko encourager rek, loolu lu baax la, liggéey sa bopp moo gën, moo gën.
Ndax tout le temps yéen ñi di liggéey ak Mame Ndiaye Savon da ngeen di am ak moom problème? Gis nañ ne góor ñi ñi doon liggéey ak moom démb ñoo nekk ak moom ba tey, mais jigéen ñi daal da ngeen di am problème.
Man de franchement musuma am ak moom problème, musul wax ma wax, kon ni ma ko waxee rek, musul wax ma wax, toog ni waxtaan sax musul am sax. Liggéey laa sekkoon ak moom, jël téléphone, bind samay commande, su ma wàccee dem naa sama yoon. Comme wax nii ma wax, musul am.
Yow Maman Vulgaire, lan moo nekkoon seen relation ci biir boutique ba? Ay xarit ngeen woon, da ngeen daan waxtaan wala lu ci
Waa, jàmm ak salaam lañ sekkoon, suñu relation jàmm ak salaam lañ mës a sekk. Waaw, am na vidéo yoo xam ne maa ngi ko yor sax, mu naan ma ay sama rakk bi, ay buñ lay làngal, mu ngi ma koy wax ci vidéo yi, mu ngi fii. Musuma am ak moom wax, ñoom ñëpp musuma am ak ñoom problème.
Man dafa mel ni moom itam sotaloon na Mame Ndiaye Savon, ndax bi xuloo bi amee ci côté Mame Ndiaye la nekkoon.
Waaw, c'est normal parce que ay xarit lañ, c'est normal, c'est normal parce que xarit nii booy ànd ak moom, boo sincère tey jii ci moom, bu daree tëbee jëm ci kawam, yow tamit da ngay jug nga wan ne ko man tamit bu la dara dalee, man tamit dama lay jàppale. Xëy na loo côté boobu la woon, man comprendre naa ni côté boobu la, mais nekkul bon thème wala dara. Non, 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 déggante wuñu, non, non.
Ñi naan la Oulita baal ma àq ci commentaire yi, ku ci nekk naan la wax ji ba ma ko déggoon sa diggante ak Mame Ndiaye damaa wax yaa sikk, mais instant bi baal ma àq. Yow nan nga gisee loolu? Lan moo tax ñoom ñu naan la baal ma?
Baal ma ak peut-être li ma doon dund metti na, dañ ma fi daan liveal di ma wax lu nekk, ñii di ma ci saaga, di ma muñ rek, parce que muñ yombul. Am na ñoo xam ne tey ji internet tey ji bu ñu leen waxee lu ndaw rek dañuy génn tontu. Man commencement bi dama doon génn di tontu, mais ba ma demee ñëpp naa ma nopp, ma ne leen dafa metti, parce que foog ma wax, su ma nee noppil ma ne foog ba ma demee ba toog xoolaat, dama ne xaaral ma noppi bàyyi wax ji. Comme liggéey moo tax may génn ci net bi ak TikTok du wax ay tontu, bàyyi leen ma liggéey sama liggéey. Ba ma ko defee un mois, ma ubbi sama boutique, bàyyi wax ji yëpp, liggéey, concentré wu sama liggéey, waaw.
Ñi naan la baal ma àq nag?
Ñi naan baal naa leen ak àdduna mu benn solo.
Yow daal dangaa gis ne yàlla dafa àtte daal, wala yow naka nga gisee mbir?
Non, ni ma la ko mën a waxee mooy man sama ndey dafa liggéey sama kër baay ba xëy gaañu. Maanaam nekkuma man boo ma xoolee sax nekkuma nit kuy sonn ci àdduna. Nekkuma nit kuy sonn ci àdduna parce que sama ndey liggéey na ko fi, waaw.
Maanaam sa yaay daal liggéey moo tax yàlla àtte leen, gis nañ ne coow li du yow kese, bu yemoon ci yow sax ñu ne yaa.
Xam nga fii moom seen ñëpp la seen ndey liggéey. Moo tax boo taxawee ci internet bi naan fi ma jaar, fi ma ñun fi ñu jaar dafa metti. Man mi jaay naa glace, jaay naa ndox bu set, daan naa jaay sama yaay glace. Lu nekk jëf nañ ko, lu nekk. Fi ñëpp a sonn, jàng nañ, nekkoon nañ ci école yi, daan fanaan hôpital, def stage santé. Méttit moom ñëpp ko dund. Moo tax boo taxawee di wax sa méttit ba man ñu bari ay ree nga leen di def. Méttit ñëpp ko dund ci réseau, ñëpp ko dund, booy nit ñëpp ko dund.
Ah, mais peut-être nag moom nag fi mu jaar dafa métti lool ba tax mu taxawal lii tey, moo tax tout le temps danaan fi ma jaar dafa métti, dafa métti.
Billaay, fi ñu jaar ñun ñëpp a metti. Ku nekk am nga jaar-jaar booy dund, ku nekk am nga jaar-jaar. Yow mi di wax ak man am nga jaar-jaar, man mi di wax ak am naa jaar-jaar. Moo tax yéene ñëpp jàmm rek. Nit moom boo yéene ñëpp jàmm, yàlla moom du la bàyyi. Loolu man foofu rek laa ko jàpp.
Oulita, bi coow li bare, boo gëstoo da ngay gis Mame Ndiaye Savon, yaayam mu ngi ci wetam. Yow ñi gis ne dangaa nekkoon yow kese, sa papa rek moo la doon jàppale. Instant boobu bu yaayam daan génn di ko jàppale moom, yow lan nga daan sentir? Ndax dangay xam ne sa
Waaw, Waaw, sama yaay nekk fi, mais man gisuma ci manquant ndax sama papa mu ngi fi. Ndax sama papa mooy nit koo xam ne moom bëggul ma manqué dara. Gis nga su may jënd samay produits sax, sama papa lay àndal. Ñu bari mën nañ ma seede, su may jënd samay butéel sama papa lay àndal. Su may defar samay produits, sama papa daf may tëjal butéel yi di ma rangel. Billaahi, robe bi ba ma ko doon jëndi keroog sama papa laa àndal ci oto. Kon loolu sant Yàlla la, man gisuma benn manquant. Sama yaay di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana, te xam ne bàyyiwuñu moom tamit, ndax mu may ñaanal, ndax lu ma yóotu rek dama ciy jot facilement.
Tey jii boo sañoon nag mu fekkee boutique?
Waa tey moom su ma sañoon moom mu fekkee ko, su ma sañoon moom, ndax boutique bi ma nekk nii moom moo fi njëkkoon nekk di jaay ay géej, di jaay ay yéet, ay diwtiir, ba Yàlla jëlee ko fi.
Ndeysaan.
Après nag ci laa ko ubbi nag def ko place, moom moo fi njëkk a sanc daal. Waaw, xam naa ne moom ñaanam mu ngi fi.
Ñaanam La moo tax nga préféré ñëw di jaay ay savon?
Waaw, ñaanam moom mu ngi fi.
Pourquoi pas nga jaayoon sa waajur bu jigéen daan def, wala ci lii nga ëpp expérience?
Waa lii xaw naa cee am expérience parce que avant may jaay jus, saabu laa doon jaay. Jaay naa saabu yàgg na. Avant may jaay jus daan naa jaay saabu. Waaw, ba ma demee Guinée Conakry tamit daan naa fa defar ay savon yooyu noonu, di ko jàngale foofu Guinée Conakry, di gis seen savon yi ñoom ni ñu koy Guinéen nu ñuy defaree ay savon ak diw. Moo tax ba ma fa nekkee woon damaa weexoon tàll. Waaw, savon foofu laa ko gën a maîtriser. Après ma ñëw fii nag commencé jaay jus. Ba ma demee ba xam ne savon bi moom Yàlla may na ma ci dara, may defar muy baax, nit ñi di ci gis résultat, ma ne naa ko continuer.
Nee nañ Mame Ndiaye Savon dafa naqari nekkal parce que Oulita dem na, Mama Vulgaire dem na, est-ce que bu subaa ñëpp nee nañ Zal Mbaye moom moo ciy topp?
Ah, loolu moom wax fa dëgg Yàlla man diggante yu
Yow nekk nga ak moom, est-ce que neex na nekkal?
Waa man moom wax dëgg Yàlla waxu jàmbur sax, waxu kooku sax bëggatuma cee waxaat. Waa bëggatuma cee wax franchement parler.
Mais bi nga nekk ak moom, est-ce que commencement bi yëpp neexoon na, neex naa nekkal? Ci loolu rek lañ bëgg a xam.
Non, neex naa nekkal wala neexut a nekkal, loolu moom mënuma cee wax dara. Wax dëgg Yàlla boo xoolee situation yi ak ni mu demee di nga xam yow ba xam neex naa nekkal wala neexut a nekkal.
Ñi naan Zal Mbaye ci topp nag ñu gisoo loolu?
Ah, loolu moom wóoru ma ndax ñoom ba ñuy ànd man fekkeewu ma.
Mais Zal Mbaye, yow ci boutique bi la la fekk wala yow yaa ko fa jiitu?
Non, ci bitig bi la ma fekk. Ci bitig ba ñuy xam man ba ma koy xam sax boobu ñoom ñëpp xamuñu ko, parce que man ba ma nekkee xale la ma daan liit.
D'accord, yaa
Boobu amagul sax jëkkër, boobu ñoom ñëpp xamal ñu parce que ñoom ñu ngi naan ci groupe WhatsApp lañ xamante woon.
d'accord. Waaw, nee nañ ci groupe WhatsApp.
Waa man xamee ma ko groupe WhatsApp, ñun dañoo dëkk, mu ma daan létt, ñu nekk xale bu ndaw mu may létt, boobu ñoom ñëpp xamante wuñu. Xam nga loolu yàgg na, sama yaay daan ma fa yóbbu.
D'accord, bi ngeen nekkee xale ngeen xamante.
Waa kay, sama yaay daan ma fa yóbbu mu may létt, boobu mu ngi nekk jàng, amul doom amul dara, mu ngi jaay marché. Xam nga loolu yàgg na, ba ma koy xam ñoom ñëpp xamuñu ko ci waaw.
Yàgg na. Après mu indi la boutique am, ci contrat ngeen nekkoon wala da nga ko doon liggéey rek mu nekk?
Non, parce que man ba ma fay dem di fa liggéey sax waxaale wuñu salaire. Sama jàpp ne suma digganteeg moom comme xamante nañ bu yàgg, waxu salaire sax am waxaale wuñu sax salaire, man dama ñëwoon rek di ko liggéeyal. Waaw, waxaale wuñu salaire ba tey li amu si am si waaw.
Ba tey jii lépp am ci. Ñi naan piling bi am nañu ko moom, am nañu ko indi. Yow piling bi da nga bokk ci ñoon naan moom maa ko moom, wala dangaa keleel sa bopp piling, wala yow dafa am foo jënd jee piling bi?
Peeling bi man maa ko créé, dama ko essayé mu baax, mu xool mu teggi samay peau morte. Xam nga booy diwu ni bu fekkee da nga am peau morte ni doo gaaw a xees, ma essayé ko si man mu dindi samay peau morte, ma jaay ko ñeneen mu dindi seen peau ba pare xeesal leen. Waaw, man maa ko indi, maa ko créé daal.
Yaa créé savon?
Waaw, maa ko créé.
Te amul effet secondaire, yaa ko wax tamit.
Noonu amul benn effet secondaire, du nekkul peeling yu lay xolli di la rocc yooyu noonu, day xubal sa yaram bi rek. Bu dee sa yaram dafa am ay peau morte koy xubal, dindi peau morte yi, après bu la setalee nga doo ko jël gaam.
D'accord, mosagoo ko jaay kenn mu ñëw fii di problème?
Non, non, musul am. Man parce que man loolu moom laay diwoo, kon bu doon loolu la man ma am ci problème, man yi may jaay yëpp moom laay diwoo.
Lan ngay jàmb yow? Parce que jaaykat yi nee nañ ay barigo, ñi naan ay paan, yow lay jàmb ci diw beeg savon?
Man maa ngi jàmb ay barigo di ko teg.
Ñaata barigo ngay jàmb par semaine?
Par semaine dinaa jàmb ay ñetti barigo. Dinaa jàmb ay ñetti barigo parce que man dosage bi bëgguma diw yi di fi yàgg. Comme jàmb lu bari bari diw yi bu yàggee xanaa xamoo day primé, surtout boo amul clim wala fu koy seddal, bu yàggee bu tàngaay bu ko jàppee nii day yàqu.
D'accord. Ok.
Waaw, loolu nag ñu bari xamuñu ko, ñu ngi def ay barigo yu bari teg, fekk da ngay jaay diw kenn ki yaram bi yàqu wala dara, fekk du ci diw yi de, maanaam yàggaayu diw yi day yàq diw yi, day changer couleur bi, da koy changer.
D'accord, moo tax da nga war a defar lu yem ba jaay loolu.
Da ngay defar lu yem ba jaay lool nga dem ko defaraat leneen. Ah, man de loolu laa xam, nga am sa dosage bu normal.
Mais jëm ay barigo ay lii nga koy teg di ko exposé, tàngaay bu ko jàppee day yàq kiiwu diw bi.
La moo tax yéen jaaykatu diw yi mënoo leen genre ngeen sekk ci jàmm, nekk xarit, maanaam tijji sax benn groupe WhatsApp boo xam ne day nekk les femmes entrepreneurs, mu nekk jaaykatu diw yi ñoom ñoo ciy nekk?
Waaw, man moom jaaykatu diw yëpp sekkuma ci kenn lu ñaaw de, franchement sekkuma ci kenn lu ñaaw. Tikke su ma ko gisee dañuy sekk jaam, ñoom Kumba, ñoom su ma leen gisee dañuy sekk jaam ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Ndeya Buti, ñu ñëpp jàmm lañ sekk, waaw.
Nan nga leen di conseillé ñoom jaaykatu diw?
Waaw, ñu sekk jàmm rek, ku nekk nekk sa rukk rek di ko jaay, jaay lu baax rek.
Te ngeen bàyyi direct bi nekk ci direct yi di waxante tamit. Loolu yow sa papa terewul amoo ko lay wax naan boo nekk ci direct yi ngeen bàyyi naan maa fi ne maa fi mën ak sama diw la.
Ah, man de franchement man nekkuma fi di fëgg sama dënn. Wax fa dëgg Yàlla, nekkuma di fëgg sama dënn ci net bi. Man daal su ma ñëwee jaay naa samay produit, bu jaree ma jël sama livraison jox ko sama cag-cag. Yenn saa yi ma taal sama ambiance fecc, su ma ci paree pare naa si.
Parfois Oulita du gaaruwaale ci live bi?
Gaaruwaale? Non, man moom gaaruwaale yooyu yëpp dañ ma daan tooñ moom may génn di wax, mais boo xoolee samay live instant yi yooyu yëpp mooy loolu, damay bàyyi wax ji mu sedd.
Ñi lay woo tamit baal nga leen ak wax leen ñu xam ne.
Waa, ñi may woo, waaw, baal naa leen ak, amul benn problème. Am na ci koo xam ne moom mu ngi nekk ba Maroc, daf maa woo ne ma: "Oulita, baal ma ak, sa compte sax dama ko doon signalé gi yëpp di la saaga wax ju ñaaw bu nekk ma wax la ko te xawma la xamuma." Ma ne ko amul problème, baal naa la ak, baal naa leen ak. Waaw, baal naa leen, yal nañu Yàlla boole baal ñu fekk ay déwén.
Tey bëggoon nañ xam en dehors de diw yi li yan projet nga teg, yan yeneen projet, parce que gis nañ ba nga génnee ci Mame Ndiaye rek directement da nga jël objectif u créer sa boutique, donte créer nga ko, ci yan nga bëgg a yëngu? Parce que gis nañ ni ñoom itam yamuñu ci diw, kenn ku nekk yaa ngi jaay ay sac, ñi ngi jaay leneen.
Waaw, man maa ngi jaay ay dàll, di jaay ay robe, di jaay ay sac, te leneen lu ma gisaat tamit loo xam ne dox na tamit dama koy jaay. Maa ngi ci lépp daal, lépp, bàyyuma dara, bàyyuma dara.
Yaa ngi voyagé di ñëw wala Oulita voyagé?
Non, man ba may voyager nag franchement du tey, ba may voyager du tey de, ba may jël vol di dem di ñëw yàgg na. 2018 laa jël vol Bruxelles Airlines, sama billet baa ngi fii sax ba tey. 2018 laa jël vol aller retour, fekk ma doon dem voyage, jël vol aller retour Bruxelles laa jëloon vol boobu, ñu bari xam nañ ko. May jël vol moom ba billaay yàgg na moom, 2018 yàgg na de.
Ko doon wane daal ci
Non, loolu yàgg na de, non, loolu yàgg na, aller retour, waaw, aller retour.
Jaay bi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Yàgg na ah.
Jaay bi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax, sant Yàlla, waaw.
Li ngay dépensé si diw yeeg loolu yëpp mu ngi yaa ngi ciy génn?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. Diw bi moom bëri na frais moom, waaye maa ngi ciy gis sama bopp.
D'accord, comme que da nga jël ay emploi ak ay cag-cag, lan moo doon yeneen projet yi nga xam ne mu ngi ko ak xale yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey? Parce que gis nañ fi ku nekk parfois day ñëw jëndal ay xaleem ay or, takkal leen yenn affaires yi. Lan moo sa relation ak ñoom ak yan projet nga teg pour say employé?
Waa, ñaan Yàlla rek tom Yàlla may leen seen yëfi bopp. Cag-cag yi tamit ñu baax lañ, cag-cag yi may nekkal fi yu ñu baax lañ, franchement dañ may conseil di ma jàppale: "Oulita, jugal nga live nga jaay ñu dem livrer." Man tam sama live vite fait day presque bagage yëpp day xaaj ñu jox, macha Allah, ñu joxe ñu dem livrer. Waaye nit ñu baax lañ te man tamit xam amaana tamit man maa leen wan loolu, sekk ak ñoom jaam ak salaam, c'est loolu mooy nit.
Actuellement benn boutique bi kese nga yor?
Waa, actuellement benn place bi laa yor.
Xaalis bi ñu doon wax naan Adamo waxoon na dina la ko jàppale?
Non, joxuma de, joxuma dara.
Joxu la woon dara?
Bëgguma sax tudd turam franchement, ndax dépassé naa loolu moom, bëggatuma sax di tudd turam.
Mais ba léegi daal moom woowagu la ngeen daal di waxtaan, trouver terrain d'entente, parce que moom moo jugoon ne dina la jàppale.
Non, soxlawuma dimbalam, man soxlawuma dimbalam, ndax nit mënu toog devant tout le monde, devant public, yàq la ci net bi ba pare ñëwaat ne dalay jàppale. Boobu loolu su ma ko nangu damay nekk hypocrite, damay nekk faux, damay nekk manquant. Te man moom nit su ma xasee ba bàyyi la, tourner la page, dootuma waxat ak yow.
Bu xamee ne la mu la doon wax itam erreur la, mu jug bëgg la jàppale en tant que frère nag?
Non, bëgguma, franchement bëgguma.
Daa mel ni yow da ngay gedd rek.
Man damay gedd, man damay bàyyi nit. Man su ma la xasee ba bàyyi, bàyyi naa la, dootuma la tudd. Foo romb duma la fa romb, foo teg sa tànk duma fa teg, dootuma la damay dama lay multiplier à zéro.
Te dangaa bàyyi Adamo?
Tout tranquillement.
Mame Ndiaye Savon itam nga daal di koy bàyyi tout tranquille?
Non, man sekkuñu dara lu bon tamit, franchement sekkuñu dara lu bon kooku, mais kee moom ko ba moom.
Dëgg fa Yàlla, parce que li ma waxal lépp dafa garaaw daal, dafa garaaw, dafa garaaw te amul. Te moom xam na ni loolu amul. Moom xam na, man xam naa, xam na ni man ñàkkuma fayda, ñàkkuma fayda mukk, xam na loolu.
Ba mu la waxalee loolu yëpp, yow sa papa nan la réagir jour? Parce que bu jigéen daal di koy waxal loolu yëpp itam.
Sama papa Sama papa de mu ne ma: "Yow doo jug nga jaay live jaay." Barki Seydina Mohamed, loolu la ma wax. Man ma tëdd mel ni ku feebar, mu ne ma: "Jugal, doo jug nga live nga jaay, lii da lay def problème, mooy dangaa neex, jugal nga live." Wax dëgg Yàlla, daf may encourage chaque jour. Ay ree sax la koy def bu ñuy wax loolu ci man, ay ree la koy def parce que xam na sama jikko. Man du ma génn, du ma dem fenn, aw ma far, aw ma dara, maa ngi toog suñu kër. Heure boo fi ñëwee danga may fekk. Su ma génnee marché laa jëm, bu dul loolu aw ma xarit, fan laa jëm? Ba nga fi ñëwee danga fay fekk ay grand place wala ay duggal génn, fekkoo ko fi.
Kon daal Adamo, loolu mu la waxaloon yëpp, loolu dara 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 amu ci.
Man daal jaaxle naa dëkk bi. Loolu moom amul. Moom xam na ni amul sax na, nee na Oulita maa ngi koy baalu àq, wax na ko ci benn live. Mais man moom ku ma xas ba suur rek raxasu ci yow.
Mais comme que baalu na la tey, comme que baalu na la, est-ce que mënoo ko woon bàyyi rek? Bu fekkee dafa pare pour jàppale la, mun la kaa
Non. Non, man bëgguma mu jàppale ma franchement. Moom bu amee lu mu ma jàppale, mu jàppale ko keneen, ndax ñu mu bëgg, ñu mu war a jàppale bëri na, du man kese na man maa ngi.
Kon yow baaloo Adamo, parce que bu ne baalu na la ak.
Bëgguma sax, non, bëgguma sax tudd dugaat ci ay mbiram moom di ko tudd. Pare naa ci moom, pare naa ci moom.
Ku leen jubóolewul itam, yow moom.
Non, man moom pare naa si franchement.
Oulita, dégg nañ ci say wax nga ni man awma far, awma dara. Loolu nag mënul ñàkk ak ni nga jonga mooy nii.
Non, dama lay xamal ni rek man boo taxawee di wax ci net bi yenn wax yi daf may jaaxal, ndax man dugguma ci kenn, aw ma dugg, aw ma génn, aw ma fréquentation, aw ma dara. Loolu kay daf may jaaxal, moo tax boo taxawee di yenn wax yi man daf may jaaxal.
Nee nga itam sa bërëbu liggéeyukaay du grand place, du dara, amul dugg amul génn. Gis nañ ñeneen ñi nga xam ne dañuy ambiance daal di taal musique, ñu gis xale yu góor yi, xale jigéen ñëpp toog ci boutique yi. Yow moom yooyu doo ko def.
Non, yooyu dama koy, man su ma koy ambiance, sama bopp lay ambiance al, fecc kafoore wala ñuy taxaw ni fecc ne ma defal lii ma fecc. Mais comme dugg ak génn grand place yooyu noonu bëgguma ko. Man dama fermé wu, bëgguma ko parce que noonu lañ
ma itam di nga attirer ay client.
Client bu ñëwee jënd, bu paree mu dem, ndax bëgguma ëllëg yaa ma ne wax ay réseaux sociaux génn weerante bu.
Loolu tamit day jaay produit Oulita. Bu fekkee da ngay ambiance def grand place, ñëpp ñëw, loolu day jaay sa produit.
Ñëpp ñëw, comme buñ ñëwee dañuy jënd, buñ jëndul jaruñu fiy def grand place. Man moom loolu laay doxee moom franchement.
Est-ce que nekkul da ngaa métti nag?
Man damaa metti de. Man moom nii lañ ma yaree, ndax sama yaay moom danaan tëj bunt bi rek, du daan ñu woon génn, xamuñu génn, tëj rek. Buñ la yónnee bitig, boo ñëwee tëj nañ bunt bi, loolu moo tax.
Est-ce que nekkul loolu moo taxoon mënoo woon nekk ci place su Mame Ndiaye, ndax foofu dafa am ambiance?
Waaw.
Bu fekkee da ngaa fermé wu itam, booy nekk fu am ambiance da lay.
Non, sonalu ma man ambiance bi. Man dama daan toog di leen ree rek, ndax man loolu ay ree la may def, dafay mel ni ku nekk ci beneen monde, damay mel ni ku nekk ay beneen monde. Man damay jël sama téléphone toog ne di bind samay commande, su ma ci paree maa ngi dugg naa, dem naa sama yoon, dugguma ci kenn, loolu laa fa nekk.
Nee nañ am na ay client am yoo xam ne yaa leen doon réserver ay diw, ñooñu da nga kaa nangu ci Mame Ndiaye Savon. Client yi nga xam ne jege woon nañ la lool, client yooyu léegi ci yow la ñuy jënd.
Client comme maa leen doon.
Client yi doon ñëw ci moom daan jënd, am na ñoo xam ne léegi ci yow la ñuy ñëw di jënd.
Non, man xaw ma de franchement. Man daal am na ñu may jaay ñoo xam ne ma ci ñoom.
Xamoon nga leen bi nga nekkee Maam?
Non, man xaw ma leen franchement.
Amuñ ñëw fii di jënd ñoo xam ne bi nga nekkee ci maam xamoon nga leen?
Xamoon naa leen.
Voilà.
Non, fii ñu fi ñëw di jënd moom bëri nañ, ñu fi ñëw di jënd bëri nañ laay.
Amuñu ñoo nangu ci moom ay client?
Ah, man de dama ne lii laa nangu wala, waaye ñu fi ñëw di jënd moom bëri nañ.
Am na ñoo jël ci ñoom nag.
Ah, ñu fi ñëw daal, ñu fi ñëw di jënd bi laay bëri nañ, wóor na Yàlla. Ne nit day ñëw sax ne diw moo ma jaay diw, sama yaram bi lii, ma ne ko garaaw, bu ma tuddal turu nit, bàyyi ma jaay la rek nga dem.
Ah, gis nga Babacar, lii laay wax, parce que nee na am na ñu ñëw ci moom naan diw moom may jaay diw, di moom ma jaay diw, sama yaram bi yàqu. Donc am na ñuy ñëw.
Ah, yaa ko fi wax de, xam nga yow yaa ne yu jógee, ma ne am na ñu fiy ñëw ñu jaay leen diw, duñ ci gis résultat, dañuy ñëw ci man ma jaay leen ñu dem, waaw.
Mais ku ci ñëw daal di wax ko jàmbur, danga naan ko.
Dama naan dimbali ma rek, waxu jàmbur moom jëndal rek te dem. Man bëgguma yooyu, dañ lay dugal après li ñuy toogaat di wax doo ko xam.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax gis nañ da nga daw réseau yi jamono ji, da nga ko daw nag trop.
Jar naa daw de, parce que li ñu lay waxal réseau yi, ku ko moytuwul ku nekk Di nga wax ba làmp sa taat de, wax bu bari moom ci réseau yi jeex na, jeex na.
Jaay diw bi nag dafa ànd ak wax parfois parce que.
Waaw, maa ngi wax moom, maa ngi wax, maa ngi jaay, maa ngi comme maa ngi jaay rek, le reste moom amatul sens, comme maa ngi jaay rek baax na, alhamdulilah.
Oto teg ko ci bunt bi naan ci voiture.
Oto teel na, oto teel na, oto nécessité la, oto nekkul loo xam ne da ngay jël oto di wane. Oto nécessité la, oto du dara. Man sama papa am na oto, su ma bëggee ba jël sama oto papa dawal. Ba keroog may am.
Yow yaa koy moom.
Non, oto moom nécessité la.
Am nga yeneen projet yu raw oto?
Waaw, am naa yeneen projet yi moom, franchement.
Tey jii boo ko amoon, est-ce que duñ ko dugal ci réseau yi, wan ñëpp genre Babacar gi lay flow, wan leen ni carrément am nga oto?
Non, comme dugal ko ci réseau naa am naa oto, am naa li pour lan? Ñu fi am oto bari nañ de. Bu doon nit ñi sax amuñu oto, mais ñëpp am oto. Man sama papa am na oto, xanaa kon ma jël sama oto papa ne sama oto.
Mais nag loolu moom xam nga dafa neex. Xëy na man maa moom oto bi.
Ko dëgg yàlla, sama projet oto boo ko ci balaa oto, kër ba pare, tabax kër ba pare, am foo dugal say donte ñun bëriwuñu sax, ndax man ak sama papa ak sama rakk bu góor la, ñun ñett ci kër. Te kër gi ñoo ko moom, amuñu fu ñu kii, amuñu benn problème. Yàqamtiwu ma dara na, xale bu ndaw laa. Amaana man ba may liggéey di am lii, sama moroom yu bari ñu ngi koy liggéey te amaguñu place. Waaw, kon sant yàlla.
Ñu naan jaaykatu diw yi, mbaa yéen a ngi takk or? Est-ce que Oulita mu ngi takk or?
Maa ngi takk or kay. Barki dem moo njaay, gisoo or biñ ma may? Xanaa may nañ ma fi ñaari yoon or. Maa ngi takk or moom, waaye man or sax déranger ma. Man daal nit ñi luñ jël di ko teg ay yére, ay or fii sama fii, wax dëgg fa yàlla, man loolu déranger ma. Man mën naa yor xaalis, te xaalis bi moom lan laa koy doyee? Dem jënd ko ay bagage tegaat, parce que yàqamtiwu ma dara, sama amul may daw, amul may kii daal.
Bu fekkee nag da nga am ay concurrent ci jaayum diw bi, ñii di génne ay oto, ñii di génne ay or nag, Oulita bul toog rek croiser les bras, boo amee itam génne.
Man su ma amee damay dajale, xool leneen ma investir ci, mais oto moom dafa teel. Kër sax ba pare, balaa nga am oto amal kër ba pare, waaw.
Or yi itam balaa ngay maye.
Balaa ngaa jël ay or di takk ak di balaa cat nga am li nga bëgg am ba stable. Or du kii daal, nekkul loo xam ne luy wees la, nekkul loo xam ne luy wees la. Heure boo ko waree am danga koy am. Moo tax dëkk bi jarul yàkkamti daal, nànk rek sa wërsëg danga koy lekk.
Mais daal yaa ngi takk or daal comme.
Waaw, maa ngi
diw yéen a ngi takk nañ xam ne Oulita moom moo ngi takk ay.
Maa ngi takk or moom, waaw. Fekk démb moo njaay rek lañ ma fi may or, Elisa ak Kumba.
Waaw, yëkkati ay or Demagoo Dubaay?
may ma, waaw.
Nee nga yaa ngi voyagé mais demagoo Dubaay.
Waxuma maa dama ne man ba may voyage di yéeg ci avion yàgg na. Loolu yàgg na de. Wax dëgg yàlla, lu may wax ni yàgg na. Ku ma xam dëgg xam ne man ba may jël vol dem aller retour boobu 2018 la, yàgg na de. Waaw, boobu ñu bëri xalaatuñ sax jël vol. Moo tax ku naan Oulita yéegoo avion, ay ree daf may jàpp. Billaahi, duma ko dugal, duma ko wan, duma wanew ci loolu. Waaw, mais su ma jëlee vol bi yoon nag, ñëpp dinañ ko gis.
Ah, gis nga, yaa ngi commencé wane. Nee nga boo jëlee vol bi paa ñëpp, te nee nga boo amee oto doo ko dugal. Liñ lay wax naan Oulita du voyager, moo tax boo jël vol bi paa danga koy wane.
Non, pas wane, mais xam nga mën nga laal sa vidéo, say photo yu rafet, posté ko, loolu du dara. Mais nekkul loo xam ne dañuy jël am naa li, am naa li, doo wax, parce que wax baaxul, day yàq. Waaw, mais boo demee benn dëkk kay mën nga cee photo say photo yu rafet dugal nag, loolu dara nekku si. Waaw, loolu yàlla baax na. Loolu yàlla.
Lan ngay tàggatoo, Oulita?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen tamit waa Sans Limite, di leen gërëm, di sant sam papa moom mi ma jàppale dooleen ba ma yegsi fii ma yegsi, di sant ñëpp ak ñi ma jàppale, samay cag-cag, employé yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ba tey yaa ngi ci promotion bi?
Promo bi waa, mu ngi dem, promo màggal bi waa, ba tey ñu ngi ci.
Ñu ngi lay remercier itam bu baax a baax ci disponibilité bi, parce que mënoon nañ la woo nga bañ, waaye dañ la woo nga ni carrément mën ngeen ñëw. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan itam boutique bi dem ci kanam. May remercier Babacar bi nekkoon ci cadrage bi, moom ak Zeyna, lu ñu tourné wul ñoom ñaar baaxul. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen jox di daje beneen incha Allah. Merci beaucoup.